SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Mbir góor jigéen yi ak Pape Cheikh Diallo ak ñan ca tegoon loxo, libéré nañ ci ay nit dee. Am na ay nit ñu nga xamante ne nag daal nañ leen di setal ba daal leen di libéré. Ubbi journal bi di Réew Mi Quotidien, mu ne toll nañ si 20 doomu aadama ak ñett yu nga xamante ne nag bàyyi nañ leen, setal leen wecc, ndax amuñ ay preuve yu doy yu nga xamante ne nag mën nañ leen téye ci kaso bi. Yéenekaay bi dina xamal ni 64 yi ci des jébbal na leen ci kanamu chambre correctionnelle ngir mu atte leen. Yéenekaay bi ne accusation yi nga xamante ne nag moom lañu gàlloon ci kaw Pape Cheikh Diallo, As John Kader Zal Mbaye ci wàllu wàllante doomu jàngoroy sida te tey ko ak blanchiment de capitaux yëpp nag daan nañ koy écarté. Ñoom nag setal nañ leen ci wecc, waaye procureur Saliou Dicko nag àndul ci yëf yi, moom sax daan nay defub appel. Les Échos yéenekaay ni mbir yi nag doy na waar, maanaam rebondissement bi nga xamante nag moo am ci mbiru góor jigéen yi ak Pape Cheikh Diallo. Mu ne bu ñu xëyee nag gis leen ñoom ñëpp ñu daan leen libéré, bu mu bett kenn, ndax yëf yi nag la ci xew doy na waar, tey na xel tamit, ndax juge bi daal nay tëj dossier bi, seetal 20 doomu aadama ak juróom-ñett yi nga xamante ne nag dañ leen toppe woon mbiru góor jigéen ak wàllante doomu jàngoro sida. 71 yi nag ñu jébbal leen tribunal ngir mu àtte leen. Waaye procureur Saliou Dicko moom nag lànk na ndaare ba tëdd suuf, nee na nag nangu ko tey, nangu ko ëllëg. Moom nag li moo sàkk moo di ñëpp ñi nga xamante nag dañ leen tegoon loxo ci wàllu ngóor jigéen yooyu le, ñu daal leen di atte ci kanamu tribunal ba xam nag kenn ku ci nekk naka nga ci taqee. Observateur ni tribunal boobu le nag bàyyi na Xaadim Ba, njiitu Locafrique, mu ñibbi baween. Yéenekaay bi nag mi ngi leeral lan moo aju ci libération wu Xaadim Ba boobule ginnaaw 22 weer yi nga xamante nag dañ koo téye ci kaso bi. Lépp rek yéenekaay mi ngi ci dellusiwaat ci anam bi nga xamante nag noonee la ñu bàyyee Xaadim Ba ba mu ñibbi baween. Laas yéenekaay ñëw ñun nag ci wàllu politique, mu ni Aminata Touré nag fay na coowal élection locale yi nga xamante nag moo lëmbe woon Sénégal, rawatina nag langue politique yi. Ginnaaw yéenekaay ba mu ko dalalee, moom nag nee na Jomaay am na atum 2027 bi yëpp pour nag organiser ay élection. Mu ne jamono ji nag nekk ñu ci période d'illégalité bana nag Jomaay day toxal élection wala nag du ko toxal. Mu ne nit ñi nag nan naan ndox te dem tëri te xam ni Jomaay nag mi ngi ci délai bi ba léegi. Source a dem ak ñun nag ci pencum ndaw réew ma ak ubbiteg session extraordinaire Assemblée nationale bi nga xamante nag jàpp nañ ko altine bii di ñëw, yem ak 10 fan ci weeru août. Mu ne nag 15 fan moom la député yi am ngir daal di jeexal 12 texte yi ñu inscrire ci ordre du jour bi. Mu ne délai bi nag bu jeexee kenn mënu koo yokk, même sax bu fekkee yenn dossiers yi nag dafa nekk en instance. Yéen kaay bi dina xamal ni proposition numéro 33 2026 moo ñeel nag dossier constitution bi. Walf Quotidien ni ca jamono jooj nag parti Kiiraay bu jiit réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay wut numéro 2 am. Nee nag ba léegi ñoom Diomaye rek mooy la seule constance, amul keneen ku nga xamante nag toftal nañ ko ci ginnaawam. Mu ne jamono ji nag xeexu numéro 2 moo fa am. Info yéene kaay ñëw ñun nag ci rapport ITIE bi nga xamante nag siiwal nañ ko. Mu ne koppar yi nga xamante nag moo ruusee ci sunu wàllu mine, pétrole ak gaz toll na si 200 milliards yu teg 93. Mu ne koppar yooyu la nag dugg na si gafak nguuru Sénégal. Sud Quotidien di ko dëggal ni koppar yi nga xamante nag moom lañ am si sunu ressources minières yi, pétrolière, gazière bi ci 6 weer yu njëkk ci atum 2025 mun toll na si nag 300 milliards ak ñett ak lu teg, te 200 milliards ak 93 yi daan nañ koy dugal si keesu trésor public bi. Le Quotidien yéene kaay ni coow li nga xamante nag moo am ci koppar yi nga xamante nag nguuru Sénégal daal dina koy gagné ci wàllum pétrole beeg gaz bi leer na naññ, ndax yéene kaay bi nag mi ngi leeral koppar yi nga xamante nag moom lañ ci am. Ginnaaw ministre bi nga xamante nag moom lañ dénk wàllum pétrole ak Woodside joyante nañu gaay yi daal di wax wàll wi nga xamante nag moom la ci Sénégal am. Ña nga yëkkati kàddu tamit di wax ci Sénégal lan la mën a jàngee ci dëkk yi nga xamante nag moo amu pétrole ci Afrique ngir mën a dem, bokk na ci nag réew Nigéria. Mu ne Sénégal nag war naa jàngat ci dëkk yooyu bu baax a baax ngir nag pétrole ak gaz bi nga xamante nag moom lañ am mu mën koo jëriñ. Libération yéene kaay ñëw ak ñun nag ci coow la am ci stade municipal bu Maris ak wel yi nga xamante nag ñu ngi ko doon def gone yi nga xamante nag ñu ngi doon yëngatu ci école de football boobule. Mu ne kër bi nag daan nañ koy démasqué, moom nag di Abdou Aziz Babou am 45, ndeke moom nag gone yi nga xamante ni daf leen yoroon doon leen jàngal football, ndeke ñu bëri ci ñoom nag da leen daan sàkku. Lu mu néew néew nag sàkku na ci ñaari gone yi nga xamante nag kenn ki 11 at la am, kenn ki am 12. Ki am 11 at nag mi ngi tudd AT. Nee na moom nag kër Babou sàkku nag ñetti yoon. Bi mu ko mujjee sàkku nag moo di 4 fan ci weer ut bii weesu, gannaaw bu nu amalee seen entraînement ba noppi. Moom tamit daan nay nettali nam ko daan sàkkoo ak lim ko daan wax. SM am 12 nee na kër bi dafa daan séq ak xaritam bi nga xamante ne nag ñoo nekkoon ci école football bi, daan flirté ak moom, te ñoom nag daf leen daan menacé ni leen nag bés buñ ko yoolee rek daf leen dàq ci école de football boobule. AD am 16 nekkoon ci école de football bu Abdou Aziz Babou, nee na benn bés nag ginnaaw mën a amalee ay ndaje ci école de football yi, nee na ñenn ci joueurs yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci yeneen école de football yi ñu ngi leen doon wax nag seen coach.
kër bi yu salte yooyu nga xamante nag mi ngi leen ko doon proposé. Mun na ñoom ñëpp nag kàddu yi ñu wax ni ñu ngi ko jébbal enquêteuru gendarmerie ya nekk ca Maris. Gannaaw bàyyi kenn ci gone yooyu nga xamante nag moo porté woon plainte, Abdou Aziz Babou, moom nag di kët ci gone yi ban ko laajee, nee na nag mos naa simmi caleçon wu aatee, waaye nag da doon xool ndax jong naam jongul, waaye mos a seq ak ñoom. Jamono ji nag mi ngi ci loxol takk der yooyee. Rewmi Quotidien dellusiwaat ak ñun ci Ami Mara di jëwriñ mi nga xamante nag moom lañ dénk wàllu napp gi ci nguuru Jomaay bu bees bi. Mu ne Ami Mara moom nag dafa xamul wala dafa tële wax wala nag dafa amuti niveau, ndax moom heure bu demee ci jotaay rek bu waxee rek français ñëpp jàpp seen làmmiñ. Moo tax nag mu ne Ami Mara dafa war a wax wolof wala xanaa dañ ko ko tere, ndax keroog nag moom demee ci évêque ba la mu wax daanaka moom la Sénégal yëpp di jaabaa jongee. Mu ne daal je vais amener les salutations de son excellence. Loolu daal lu ñëpp di jaabaa jonge ci réew mi. Moo tax nag ñu ne Ami Mara nay mujjee wax tey njëkk a noppi, bu mënite français tamit nay waxi wolof ndax kenn imposé wu ko. Tàggateeru ak Rewmi Sport, mu ne Afrobasket U18 suñu wàllu jigéen ñi, mu ne ñoom nag am nan ñaareelu défaite. Yéenekaay bi di ñëw ñun tamit jée ji am ca Uganda, mu ne benn ex international bu football lañu dóor ba mujjee ñàkk bakkanam ci ab agression bu nga xamante nag boo fa amoon. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.